Bismillah, barki borom Tuuba. Première partie kon ci téere bi di Tazawudu Sixaar, mu ngi tàmbalee ci a'uuzu, dinaa muslu, billahi, ci Yàlla, mina sheytaani, ci sheytaane, arajimi, kadi kuñ jam. Wa inni ya naka man u'iizuha, dinaa ko muslul, bi ka ci yow, wa zurriyataha, ak i sëtam, mina sheytaani, ci sheytaane, arajimi, kadi kuñ jam. Kadi kuñ jam mooy nee nañ bi yonent bi ganee àdduna, dañoo tëjaloon seytaane yi bunti asamaan yi, dootuñ fa mën a dem di sàcc ay xibaar di ko indil njabarkat yi. Buñ fa jegee ñu sànni leen ay jumi safara. Loolu la ñuy wax kadi kuñ jam. Moom la Sëriñ Tuubaa naan turida fiiha bi nujoom ani samawaati rajim ca Jëzbul Xulóob. Dégg nga, beneen bi, wa inni u'iizuha, ma ngi ci sóoratu Ali Imran. Yaay sayyidatuna Maryama, waajuru yonent Yàlla Isa, daf doon ñaan am doom ju góor pour yóbbu ko ca jaamukaayu Yàlla ba. Far mu juddu nekk jigéen nag, mu tuddee ko Maryama. Wa inni samaytuha Maryama, waaye wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim, maa ngi koy muslul ak i sëtam, maanaam képp ku njabootoo ci moom ci seytaane. Dégg nga, rabbi, yow sama borom, a'uuzu, dinaa muslu, bi ka ci yow, min hamazaati shayatin, ci jëx-jëxi seytaane, maanaam yàqal gi la seytaane di yàqal. Wa a'uuzu, te danaa muslu, bi ka ci yow, rabbi, yow sama borom, an yaxduru nii, ci mu teewe samay mbir. Yàlla bu seytaane teewee sama dara. Nee nañ booy faatu seytaane day ñëw bëgg laa yàqal. Dégg nga, bismillahi, maa ngi tàmbale ci turu Yàlla, arrahmaani, moom mi yërëm bépp mi def ci àdduna, arrahimi, moom mi yërëm ku ko soob bu àllaaxira. Wa salla, Yàlla na dooli xéewal, allahu Yàlla taala mu kawe mi, ala sayidina, ca suñ sang ba, wa mawlaana, suñu kilifa, Muhammadin, Muhammad, wa ala alihi, ak i ñoñam, mooy waa këram, wa sahbihi, ak i saxaabaam, wa sallama, tam musal ko, wa baaraka, ak barke, salaatan, dooli xéewal, wa salaaman, dooli mucc, wa barakatan, dooli barke. Yaqoodu, dana wommat, bihaa, ci moom, kulla man, képp ka nga xam ne xara a jàng na haadal kitaaba bi lépp téere, ilal jannati lati, jëmale ca àjjana ya nga xam ne waxida, dëxal nañ ko, mooy dig nañ ko, promettre nañ ko, almuttaxoona, way ragal Yàlla yi. Amiin, Yàlla na nga nangu ñaan, yaa rabbal alamin, yow borom mbindeef yi. Dégg nga, yaquulu, dana wax. Kon ma ngi def présentation bu ndaw. Kan mooy wax? Man ki nga xam ne laysa yazaalu, musula dañ, yaxmadu, di sant, maalikahoo, boroomam. Mu ne kii di bind téere bii di wax mooy ki nga xam ne musula dañ di sant Yàlla boroomam. Al abdu, ab jaam la, alxadiimu, kay liggéeyal yónnent bi, Ahmadu, turam mooy Ahmadu Bamba, al abdul xadim. Alhamdu, mboolem xeeti cant yi, lillaahi, ñeel na Yàlla, allazi, Yàlla mi nga xam ne ahsana, rafetal na lii ñeel ma. Mu ne maa ngi wëlbati cant yépp jëmale ko ci Yàlla mi nga xam ne da nga dafa rafetal jëme ci man. Ihsaana man, rafetalu ka nga xam ne laysa yazaalu, musula dañ, muhsina, di aji rafetal moom Yàlla. Ahmaduhu, dinaa ko sant. Wajaada, tabe na, mooy may na ma, bi tawxiidi, ci tawxiid, wéetal Yàlla, wa axawayhi, ak ñaari mbokkam yi. Ñaari mbokkam yi mooy fiq ak tasawuf. Dégg nga, loolu mooy diine lislaam. Sunnatil waxiidi, sunnas aji wéet ji. Summa salaatu, topp julli, wa salaamu, ak sëlmal, sarmada, ba faw, ala xalilihi, Yàlla na nekk ca xaritam ba, alxabibi, kadib soppeem, Ahmada, te mooy Muhammad. Dégg nga, Ahmad daa bokk ci turi yonent bi. Wa alihi, ak waa këram, wa sax ma sihaabi, ànd ak saxaabaam, almuminina, ñi di way gëm, almuslimina, ñi di ay jullit, alkurama, ñi di way tedd, almuxsinina, ñi di way rafetal. Haada, lii mooy lim jot a wax. Wa za, ak lee lii waaj a ñëw, nazamtuhu, way naa ko, muqaddama, muy luñ jiital, ab tàmbalikaay, urjuzatan, di aw rajas, maanaam ci bahru rajas la ko way, naafixatan, di njariñ, mukarrama, di luñ teral. Sàmmaytuhoo, tuddee naa ko tazawudu sixaari, yóbbalu ndaw ñi. Yóbbal mooy booy tukki li ngay yóbbaale ngir boo demee bañ a tumuranke. Ilaa jinaanillaahi, jëm ca àjjana Yàlla ya, zil anhaari, ya di boroomi dex. Dégg nga, wa asalu, maa ngi ñaan, allahu Yàlla, rabbi, sama borom, alxabuulaa, nangu ga, mu nangul ma téere bi, wal am na ak kóolute, confiance, sécurité, wa safaa, ak sellal, wa tabjilaa, akuk màggal. Maa ngi ñaan Yàlla mu defal ma lii lépp ci téere bi. Dégg nga, wa kawnu haada nazmi, ak nekkug wi la way, maanaam way wi nekk xaa idan, di wommat, ila sabilihi, jëme ca yoonam wa, al aqwama, wa gën a jub, kulla man, képp ka nga xam ne talaa, jàng na ko. Mu ne maa ngi ñaan tamit woy wi ommat képp koo xam ne ni jàng na ko jëme la ci siraatal mustaqim, yoon wa gën a jub. Wa kawnuhu, ak nekkam, saxaadata sibyaani, di texeeg ndaw ñi, xale yi, tuut tànk yi, buñ ko jàngee ma ngi ñaan mu nekk seen sababu texe. Waaye wa bi ak borom bejjaaw yi, màggat ñi tamit, buñ bëggee xam seen diine mën nañ koo jàng. Wa subbaani, ak waxambaane yi, mooy jeunes yi, adulte yi nga xam ne xamaguñ seen diine. Wa niswaani, ak jigéen ñi tamit. Haada, lii, awaanu lin siraafi, mooy njëlbeenu sama soppeeku, sama wëlbatiku, lil maraam, jëm ca càkkutéef la, mooy sama objectif. Maa ngi tàmbali na kon bëgg a wax li tax ma bind téere bi te mooy sama objectif. Wa xaradi, sama xemmem téef nag, wajhu rabbi, mooy jëmmi sama borom rek. Li dégg nga, li tax ma koy def nag du dara lu dul jëmmi Yàlla ji rek, belan siraam, ci lu dul dog, ci lu dul arrêté. Muxaddamatun, lii ab tàmbali la, mooy introduction. Yaa ayyuha sibyaanu, ee yéen ndaw ñi, yéen xale yi, laa tastaxilu, bu leen soxla woo, mooy bu leen am soxla ci lenn, Anil hudaa, lu dut ak njub, lu dut ak njub bu leen ci am soxla, na ngeen jub, teg seen tànk ci ak njub. Wastaxilu, na ngeen soxla woo, na ngeen am soxla bil xoloomi, ci sàkku xam-xam. Kon lu dut ak njub bu mu leen intéressé, lu dut sàkku xam-xam bu leen ko soxla woo, bu mu leen intéressé. Fastaxilu, na ngeen soxla woo bil xifzi, ci wat, mooy di parceriser, di maîtriser li ngeen jàng, bañ koo fàtte. Wattilaawa ak di réviser ak jàng. Wattilaawa ak jàng mooy li ngeen di jàng ngeen koy bañ a fàtte, di ko réviser. Wajtani bu, na ngeen wattandiku majaali sa shaqaawa, jotaayu waay texee di yi. Na ngeen wattandiku bërëb yi nga xam ne boo fa demee doo fa dégg Yàlla nee na, doo fa dégg yonent bi nee na, ay caaxaan rek ka fa nekk. Walaazimu, na ngeen taqoo man ak ka nga xam ne laa yezaalu, du dañ, abida, di jaamu, li rabbihi, ñeel boroomam, xaa idaa, di aji wammat, ilaa hudaahu, jëme ci njub. Nee na na ngeen di taqoog di ànd ak koo xam ne nii day jaamu Yàlla, koo xam ne nii boo ànd ak moom dana la ommat jëme la ci ak njub, siraatal mustaqim. Fa kullu man, képp ka nga xam ne baadara, gaawantu na, waxta sixari, ci waxtu ndawam, ilal hudaa, jëm ci ak njub, istiraaxa, dina noppalu, waxtal kibari, ci waxtu magam. Nee na képp koo xam ne nii yaa ngi góorgóorlu bi ngay nekk ndaw, jëm teg sa tànk ci ak njub, kon di nga noppalu soo màggee. Waman tadaaraka, képp ku dab dabaatal, allazi, la nga xam ne xat faata, faat na ko, mina laxaa, ci ay neen, wa xamaral aw xaataa, tam dundal waxtu ya, bi tawbati nasooxi, ci tuub gu sell, wal ixbaali, ak jublu, ilal ilaahi, jëm ci Yàlla, faasa, dana texe, bil kamaali, ci ak mat. Képp koo xam ne nii nag da ngaa am loola raw ci sax ndaw, maanaam góorgóorlu woo woon, nga bëgg koo dab dabaatal, rattrapé ko, da ngay tuub tuub gu sell. Boo paree nag nga jublu jëm ci Yàlla rek, bañ a caaxaanati. Kon di nga texe ci ak mat, dana mel ni mosoo def benn bàkkaar, suñu Borom dina la jéggal lépp bi isnillah. Haakum, jàpp leen, nasihati, sama laabiire, lakkum, ñeel leen. Nee na laabiire gii ma leen di laabiire, na ngeen ko jàpp de. Fa tarbaxu, kon da ngeen bénéfice, da ngeen tonawu ci olof mooy bénéfice rek, duniyaa, ci àdduna, wa uxra, ak ci alaxira, maa xaw min, ànd ak nit ña nga xam ne aflahu, texe nañ. Kon bu ngeen jàppee laabiire gii ma leen di laabiire, di ngeen tonawu, mooy di ngeen am bénéfice àdduna ak alaxira, ànd ak ña texe. Kon ñu yemale ko foofu. Bu beneen yoone nag ñu tàmbalee ci baabun fi axsaami diini, maanaam diine nan lañ koy xaajee ci imaan, islam, ihsaan. Kon ñu yemale ko foofu. Jërëjëfe Borom Tuuba.